Asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Xaas TV. Sëñ bi, non, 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 da nga may dimbale parce que dimbali coow li bari na, wax ji bari na, ñëpp a tiit fu mu nekk nii. Waaw. Nga def si nga xool ba xam amul ñaan wala amul dara lu xew, parce que man di tiit naa. Damay jël si sama téeretul ma bàyyi la nga nuyoo, ñu ñëw si.
Gars yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli ci yonent bi, di ko def comme na ma waxee rek, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilah. Deuxièmement, Jaw, damay profité ci occasion di wax ñi ma jotul bu ñuy yàkkamti yeneen numéro yi di numéro Xaas. Di nga sa li ma waxoon ci sa ci fii laa ko waxee woon. Numéro Ablaye Diop Khass 77 711 24 39, maa koy wuyul sama bopp direct. Dégg ngeen wax. Deuxièmement it, këri sëriñ nit lu nekk gi ci biir pour nit ñi yeewu. Waaw, WhatsApp bi, appel direct yëpp maa koy wuyu, maa koy wuyu. Deuxièmement, Jaw, des fois kërëb sëriñ, il faut nit ñi it di yeewu, lu nekk ngi ci biir kërëb sëriñ. Boo gisee ma joxe sama numéro pour boo ci bu la ci nit waxee dara wala nga dégg ci dara wala leneen lu la ci jaaxal, nga wool ma sa bopp direct, man maa lay wuyul sama bopp, parce que lépp a ngi ci biir. Mais léegi pour occasion, pour sauver loolu moo tax ma def loolu. Dégg. Deuxièmement, Jaw, da nga wax wax bu am importance, da nga expliquer lu jëm ci dëkk bi. Jaw, lii maanaam mun na nekk mbetteel, mun na bañ a nekk mbetteel. Xam nga lu tax? Gis nga, en général jamono ni muy ñëwee rek da ngay mel ni moom. Est-ce que dégg nga loo fi?
Jamono ni muy ñëwee Da ngay mel ni moom.
da ngay mel ni moom. Jaw, jamono dafa toll foo xam ni gàtt tànk gàtt làmmiñ moo la ciy dimbali. Mooy olof naan gumba tëx lu
nga am jàmm.
Xarit tey boo tëjoo woon ak ki nga gën a yaakaar ni mooy sa xarit, Jaw, comme jëkkër ak jabar ngay gis ñuy sëy nekk ay at ba bis ñu tàggoo, koo ci jox paaka mun na jam moroomam bu ci rafetul amul, nga jaral leen ñuy demante tribunal wala ñuy waxante safaan. Kon ana xarit gu gën a jege xarit googu? Amul. Kon nit da ngay yeewu, xarit bariwul. Booy jël xarit, jëlal sa jabar nga def ko xarit, jël sa waajur nga def ko xarit. Mais Jaw, gis nga jàmbur ba ca biti ak it gars yi war a bàyyi sama doom ji ak sama papa ji ak sama kii, mooy yooyu laa. Da ngay gis ku la mat, koo xam ne yaa ko mag naan ko yaay, nga gis koo xam ne yaa ko mag naan ko papa. Kon loolu koy papa du papa jàmm. Ki nga mag naan ko yaay, mag kii naan ko papa. Sëñ bi, yooyu foo ko fekk rek am na lu xew. Bu ñu fontoo nit ñi, magum jëmm góorub lëng doo dafa am loo xam ne dafa doy. Gis nga Aziz, man sama problème du loolu, mais xam naa avant muy sedd bi mu tiimee kanam yi ko def noo yéemu na ci Yàlla.
Aziz bi mu tiimee
kanam yi ko, mais yéemu na ci Yàlla, parce que ñi ñu tudd ñëpp tey bu dee ñoo tiimoon Aziz ak ni ñu meloon ak moom, kon Aziz yéemu na ci Yàlla, ndax ku ko yeewaatoon ci gént di ko ñii dinañ la def lii bis, Jaw, duñ ko gëm. Wax léegi nag moo tax xarit dees koy tànn. Ñaareel bi mooy dañoo nekk jamono boo xam ni, Jaw, gis nga ñaw njort, c'est très important. Te il faut ñuy faral di déglu alxuraan lu bari, même boo ko mënul dee ko déglu ci sa téléphone. Jaw, seytaane dafa bëri doole te nu ne la lay poussé. Jaw, xam nga ne li dal ñëpp seytaane da ci dal, parce que nit boo ko mënee tiim di ko def yenn sawaane te yëgoo ko te.
Parce que version yi ñu bari, mais lu gën a métti Sénégal yi muy kaawu Nabou.
Waa, xam nga ci li ma dégloo, xam nga information Sénégal dafa bari. Waaye man dafa am boo fa dégloo ay sources, des fois sa yaram da ngay dagg nangu nag. Ku mel ni Ngoone Saliou, dama ko déglu mu wax Nabou bi ko kay enquêteurs yi laajee, nee na daf ne woon boobu da doon nelaw. Ñu ne ko boobu gisoon nañ ngay wax WhatsApp, koo doon waxal? Nee na mun leen xamatul kan la doon waxal. Kon ça veut dire gis nga mbirum enquête, tiitit dina wax loo nit lu ne, tiitit dina yóbbu nit fu ne. Te Sénégal fii ni coow li bari na ci lu ne. Aziz, waaye li ma ci metti mooy ñu bëri tey boo mutul li nga yenu, dinañ yenu musiba bi yëpp topp seen kaw. Xam nga la moo tax ñu bari dinañ ci bàkkaaru bàkkaar goo xam ne na leen topp ba biir bàmmeel, ñu bëgg koo raxas te du set. Mooy ñi ciy wax lu leen wóorul, ñi ko ciy tuumaal lu leen wóorul, lu ne yaa ngi ko ciy dégg fi mu ne ci dee bii. Te Jaw, bisam bii dafa jombul kenn, te kenn ci ñun xamul nooy demee. Dañuy ñaan rek mu rafet. Tey accident yi am ci yoon bi bëri na ci ñoo xam ne ku leen ko waxoon duñ ko gëm. Waaye jamono bii daal jamono yi muslu muslu la. Lu waay man gis nga, Jaw, kaaraange c'est très important. Jaw, da nga gis bu ñu naan la nit na am kaaraange, xam nga yu mel noonu lu muy sabab. Tey boo tëddoon ci néeg bi, Jaw, di nelaw, musiba boobu nar a ñëw, doo nel, doo yeewu. Da nga gis ni doo waroon a tukki, Wala dara fekk oto ba war a tudd sa oto ba du àgg, mais da ngay gis day biddanti wala téléphone bu fay, wala nga gis sama dafa jékki-jékki sama téléphone yàqu, ñi ma war àndal mënu ma leen jot, wala ñi fi waroon ñëw nangam.
Wala biddanti.
Moo tax nit day signaler. Te deuxièmement, yaram dafay signaler en général. Gis nga jaw, bëri na musiba yi arrivé nit, yaram bi da koy signaler, signaler, signaler avant. Léegi nag bu signaler dégluwoo, fa mu yóbbu baaxul jaw.
Dëgg la,
Kon nit ñi nañ bàyyiwaat seen xel ci côté boobu te delluwaat nag jaw ci kaaraange te jéem a wex xat, macha Allah.
d'accord. Kon ñu bàyyi enquête bi doxal, après ñu dinañ si ñëw incha allah.
Fii ne yi ngay version yi ngay dégg yëpp yooyu déggaat la rek, waaye lu la mën a wóor daal comme yàggatul.
D'accord, parce que même ñu ne léegi-léegi nii sax la laata may ñëw nii, à part Nabou jàppaat nañ yeneen ñaari nit ñoo xam ne jël nañu mu yóbbu leen pour déglu leen.
Waaw, fi mu ne moom, fi mu ne xam nga mbiru rey dafay yaatu.
Gars yi jaaxle na. Mais li ma jaaxal sëñ bi, mbiru rey dafa yaatu, mais dafa mel ni gang groupe la.
Ah bien sûr, parce que bi ma dégloo Ngóone daf ni jànge ya mu demoon xeex nañ fa.
Jàngi mu demoon, gars yi topp ko.
Kon ça veut dire, xam nga nag, gis nga jaw, xam nga lu tax mu danger ci xarit.
Waaw,
Gis nga jaw, ki la xam rek moo lay kàmbal, ki xam fi ngay jaar rek lay jiitu ci sa yoon.
te lu jaaxal gars yi mooy na Nabou Leye moo jël Aziz yóbbu ko.
Ah
Kon Nabou Leye moom xamoon na lépp lu xew.
xam nga fi ma lay dimbali mooy jaw, ki xam fi ngay jaar moo lay xaar ci sa yoon.
Waaw, d'accord.
Est-ce que dégg nga wolof yooyu?
Kon ñoom daal ñu ñoo bokk, ay xarit lañu.
Ñoom it ne la xam nga lu mu lay jàngal jaw, lii man ak yow ak ñun ñëpp dañ ci war a dox. Gis nga tey yaa ngi yor 10 dërëm xeeb ko, yaa ngi jarondoog nit ci koñ moo la ko iñaanee, buy dajeeg yow fu ñu lay taggee léegi mu ni diw dafa fuuy. Léegi yow da nga gis tey par exemple boo la Yàlla dimbali woon léegi nga romb nit nuyu ko, du la fay de, ba pare boo rombee mu ni du nuyoo, te pourtant boo ko nuyoo da lay fay, mais da ngaa am lu mu amul wala mu ngi la teg bët. Léegi teg boobu mooy indi iñaan. Comme da ngay gis groupe ñii nekk ci lii, ñii nekk ci lii, léegi lan moo tax nga jékki-jékki mënatoo digérer ke, wala nga bokk ak nit benn mbir mi muy def amoo xolu digérer ko. Kooku tey yow exemple bi kuy dund kay ci lu xew ci kontam nga signalé ko, kooku boo ko jekkoon rey ko.
Da ngay rey ba mu jeex.
Fa laay waxee ki la teg bët ba doo boo dugalee dara léegi sa statut moo ko njëkk a xool, nga gis yenn, wala tey nga gis tey nga dugal kenn nit commentaire la commentaire bu doy waar boo xam ne xam nga ni kooku tey eenam àgg na foo xam ne ci xolam mara day tay.
La ilaha illallah.
Kon nit ñi ñoo war a bàyyi seen xel te gën a aaraat seen bopp te liggéey, c'est très important, macha Allah.
Kaaraange, kaaraange. D'accord. Kon ñu def ñu foofu pause, ma dugg si li nga xam ne moom mooy coow li nga xam ne daal vraiment daal gis naa ko si TikTok bi, mu jaaxal ma lool.
Coow lan? Coow lan?
Ajaratu Ngoy borom or yi, sëñ bi, gars yi ñu ne daa feebar, ñii naan cata ko jàpp, ñii naan nii, ñii naan nii, dem bay génnee photo 2003, 2002 di ko méngaloo 2004, mu différent lool nag.
Yow sax cat jàpp na la fi ne yaa ngi naan 2002 2004 te ñu ngi ci 2024, xam nga sax cat jàpp na kon cat waaw kon wala cat bàyyiwul kenn waaye
Barke sëñ moo tax may la sa sangat ma jox ma garabu tul, dimbali ma xam naa li ma lay wax.
jaw cat bàyyiwul kenn. Pour nga xam bu bay ajaratu ngoy, man gisuma lu ko dal, macha Allah.
Dëgg la, waaw,
Di nuyu Askia.
mais changement.
Man damay faral di wax ni mais jaw àdduna man gisuma sax changement. Yow dem ko jàkkaarloog moom pourtant de gis nga ko jëx ren.
Waaw, gis naa koy maanaam li meloon at bi ak bii, gars yi ñu ne
Waaw, mais àdduna mooy évoluer. Tey yow mën nga romb nit da jaw mun la mais fan yi da ngaa jeex, wala fan yi kat jaw yaa ngi jël poids, wala leen temps yii ñëw nga fi nit ni la yaa ngi jël poids, demal wàññi sa poids.
Xaas moo jox xaas rek.
Waaw déedéet, mais waaw, parce que àdduna nag noonu la nag jaw. Léegi nag dafay da ngay def nii di def nii, mais dafay bëri tey ñoo xam ne da ngay xam ne ñii dañ laa yéene lii.
Est-ce que coono ko jàpp rek ci sànce yi dem?
Déedéet, wala nga xam, waaw xam nga wax na la ci làmmiñam nga déggal ko sa bopp, mu ni 4 mois mu ngi Touba ci sànc bi.
Waaw, loolu, waaw.
4 mois mu ni mu ngi Touba 24 heures ba bu ñu nee suba la màggal ñu ngi liggéey ba 6 5 heures du matin, yaa ko déggal sa bopp, ba 5 heures du matin ñu ngi ranger ay fauteuil.
Dëgg la, maa ko dégg mu wax ko, maa ko dégg mu wax ko.
Wax kon kay xamal ni coono boobu bàyyiwul kenn nag jaw, ndax ngir lépp rek ngir bëgg a liggéeyal Serigne Touba. Nañuy xool lu rafet ci nit di ko wax, nañuy xool lu rafet ci nit. Gis nga ci Sénégal jikko yi yàqu na léegi jaw, yàqoo tax léegi tey nit mënul xool ci yow lu dul safaan jaw, loolu danger la nag jaw, ni nit ñi bàyyiwaat seen xel, loolu c'est très important.
Am na gars yi koy tooñ sax naan ko àqu photographie ko dal ak yooyu.
Waaye yooyu yëpp daal man daal du ma ci sori, mais daal nañu
Waaw, gars yi ko wax de, parce que gars yi
waaw yow waa baax na, waaye dañu jaw dañu xool lu rafet di ko wax. Ablaye Diop Khass loolu la ci xam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.